Gelongal TV. Gelongal TV.
Ci benn dëkk am na benn buur bu fa nekkoon boo xam ni ñu ngi koy wax An-Namrud Ibnu Kanaan. Mu nekkoon buuru dëkk bii ñuy wax Babil. Waaye nguuram googu àggoon na ba ci 400 at. Waaye buur la woon boo xam ni nu ko neex la doon atee, di tooñ nit ñi ak di atee nu mu ko soobee ak di leen jaay doole. Waaye bokkoon na ci ñeenti buur yi nga xam ni wax nañu ni seenu nguur àggoon na ci ñu yilif àdduna bi yépp. Ñeenti buur yooyee, ñaar ña ay jullit lañu, mooy Zul Qarnayni ak Seydina Suleymaan alayhi salaam. Ñaar ña ca desit ay yéefar lañu, kenn ka mooy kii nga xam ne mooy Namrud ak ki ñuy wax Buxtanasar.
Barab bu jaxasoo bi nag mooy ban barab? Mësuma koo gis.
Lii de armeelu ñu ñàkk ñi la dëkk ci dëkk bi, yow buur bi.
Ndax ñu ñàkk ñi ñooy jël seen néew yi di leen denc ci suuf su tedd si, su rafet su taaru si nga xam ni dafa jege dex gi. Ana ingénieur bi Kuusi?
Maa ngi nii yow buur bu màgg bi, sa ndigal rek laay xaar Namrud.
Dama bëgg ngeen màbbalal ma barab bi, tabaxal ma fi jardin boo xam te ni bu taaru lay doon, ma fiy dallusee.
Sa ndigal rek lañuy déglu yow buur bi, waaye nan lañuy def néew yi tëdd fii?
Xool leen nu ngeen def ak ñoom.
Yow buur bi Namrud, Banuura de mooy sàkku ndigal ngir dugg gis la.
Waaw, bàyyi leen ko, dugal leen ko mu gaaw.
Gis naa démb ci guddi mbir mu doy waar ci sama seet, loo nga xamante ni si kenn mënu koo nettali ci mbooloo.
Lan nga gis nga ni?
Dama gis xale boo nga xam ne dina juddu ci at mi, te juddoom googu sa toroxtaange lay doon, te mooy kiy daaneel sa nguur gi.
Li nga bëgg a wax mooy moom juddoo gut.
Xale bi nag génnagul sax ci biiru ndeyam.
Waaw, baax na. Léegi mbir mi nag bàyyi leen ko ci samay loxo.
Nga yaakaar ni fan lañu war a jëme yow Sumayya?
Man de xawma fan lañu jëmee yow Zubaydata, sama dëkkandoo bu baax bi.
Bëgguma dégg benn kàddu yéen jigéen ñi, aca dox leen, gaaw leen te ngeen noppi, bu kenn wax.
Naka lañuy gaawee te ànd ak loolu ñun ñëpp dañu toll diggante yow ministre bi.
Kon yaakaar naa yar bi dina baax ci yéen, bés bu ma jëlee sama yar ba duma leen ci da ngeen gaaw.
Oh oh.
Yow buur bu màgg bi.
Ndax saytu ngeen bu baax ci ndax jigéen ñii ngeen fi indi rek ñoo ëmb ci dëkk bi?
Waaw yow buur bi, waaw, vérifié nañ bu baax kay.
Loolu baax na. Léegi nag denc leen leen ci ay barab yu wóor ba keroog ñuy wasin seen doom yi.
Nan lañuy def ak ñoom buñ juree ba pare?
Koo ci xam ne nag doom ju jigéen la jur, na ngeen leen indil ci sama mbindaan yu jigéen yi ñu yor leen.
Ku ci jur doom ju góor nag?
Ngeen rey ko fasaase ñoom ñépp.
Fan nga jëm yow Azal?
Waxal ndànk yow sama rakk ji, damay dem ci montagne fi nga xamante ni foofu la sama soxna si nekk.
Man da tiit naa ci yow bu Namrud xamee danga koy nëbb sa wanag lor soxna si.
Man maa mag ci église bi te defaral naa ko benn statue boo xamante ni dafa bokk ci yàlla yi ñuy jaamu.
Waaye Namrud gëmut sa yàlla jooju.
Wax nga dëgg, man sax xawma lan laa war a def ci bu xale bi juddoo.
Nga bàyyi ko ak yaayam ba mat sëkk ba mënal boppam. Demal, demal ca ñoom, ñoom soxla nañ la.
Waaye yaayu Seydina Ibrahim bi mu demee ba toll ci war a am doom, dafa daldi dem laqatu fenn ngir bañ ñu lor ko. Ci la daldi demee ci genn dex gu wow ba daldi am doom ba noppi, daldi koy laxas ci ab morso, daldi koy teg ci benn bërëb, daldi ñëw wax ko boroom këram ni ko am na doom, ngir bañ kenn di ko gis ba ñu rey doomam jooju. Ci la ko waxee baayam, baayam daldi ànd ak moom jël ko, daldi koy yóbbu ci gennum xunt yi. Ba mu demee dugal ko foofu, daldi jël aw doj muur ko ci ngir kenn bañ leen gis wala nag ment yi bañ caa àgg. Waaye yaayam daan fa ñëw léeg-léeg di ko nàmpal di delluwaat. Ay Seydina Ibrahima alayhi salaam foofu la nekk ci xunt moomu. Waaye ba mu màggee ba am mennum at kepp, ku ko gis da ngay jàpp ni am na lu toll ci 3 at.
Nga xam ni diir bu gàtt la fa am, waaye dëgër ba nga xam ni ñiy rend xale yi bu ñu ko gisee danañ ko fa romb, ndax dafa mel melokaan woo xam ni bu ñu ko gisee dañu naan kii mag la.
Yow sama mag, sama soppe, xanaa danga dem ci sama dëkkub xarit boobu Ibrahim?
Waaw, maa ngi dem ci moom.
Waa lu tax nga mel ni ku am njàqare?
Te moom sax du déglu samay wax, te day dëgëranteeg man bopp ci lépp, te bëggul suñu Yàlla yi nga xamante ni moom lañuy jaamu.
Waaye de doo weddi ak yaram ak lewetàngeem ak jikkoom ju rafet ji nga xam ne duma ko seetlaat keneen ci sama dund.
Te yow sax danga koy jëlal part di ko défendre ndaxte tàntaam nga.
Déedéet yow Azan, képp ku gis Ibrahim dinga xam ne nitu valeur la te dinga naw jëmmam.
Bu fekkoon sax dafa may tontu ci li may wax ak moom, baa muy jaamu ci suñu Yàlla yi nga xamante ni moom lañuy jaamu. Waaye moom day des ak boppam rek di xool ci jant bi wala muy xool ci weer wi. Man sax mënatum kaa comprendre.
Ndax yow yaa yónnee ñu wooma, yow buur bu màgg bi?
Waaw, man maa la woolu woon ndax dafa am tàngooru yaram mu mett bu ma dal woo xam ne si tere na ma sax nelaw guddi.
Nga baal ma yow buur bi, waaye man nekkuma ab médecin.
Man de dama yaakaar ni dafa am mbir mu war a xew.
Waxoon naa la ko, waxoon naa la ko bu yàgg ni la am na kuy juddu te moom mooy kiy jeexal sa nguur gi.
Ban juddu nga may wax? Man rey naa mboolem jigéen yi tolloon diggante yépp te nekkoon ci dëkk bi.
Rey nga ñépp de, waaye reyoo sa noon boobu.
Yow ab naxekat nga, ab fenkat nga rek Banoora.
Jërëjëf yow buur bu màgg bi, ndax jox nga ma ndigal ma mën a dem?
Deet, joxaguma la ndigal ngir nga dem. Dama bëgg nga wax ma lu leer ci loolu ngay wax.
Kooku de dina ñëw, dina feeñ, dinga ci xam dara.
Dama bëgg nga wax ma lu leer ni ci kañ la loolu di am ak ci nan lay amee ak ci ban bis.
Ah, loolu de Yàlla yi rekk ñoom ñoo ko xam.
Man maay Yàlla te amul menn mbindeef moo xam ne si mën na tiirante ak man mbagg.
Waaye ci biir situation yooyu nga xam ni Namrud da doon jaay doole nit ñi ak di woote ci ñu jaamu ko ak di ko sujjootal, nga xam ni képp ku ko bañ a sujjootal rek du la jox nga dund wala mu daldi lay rey. Ci biir situation yooyu ci la sunu boroom tànnee Ibrahim, may ko ak njub, wan ko dëgg, mu xam ci xelam mu jub ak waxyu gu ko sunu boroom waxyu ni Yàlla kenn la, ni Yàlla mooy ki tiim mbindeef yépp. Mu dogu nag ci jubbanti askanam woowu, waaye mu laabiire leen ngir sauver leen ci réer gu metti googu ñu nekkee. Waaye Seydina Ibrahim alayhi salaam, daje gi mu daje woon ak Namrud Ibnu Kanaan, waaye Namrud buur la woon boo xam ni da daan woote ak Yàlla, di woote ngir ñu jaamu ko. Waaye ci noonu ci lañ ko xamalee ni ci dëkk bii day am na benn xale boo xam ni mu ngi fi di woote jaamu Yàlla beneen bu dul yow mii.
Yéen nit ñi, yéen ñi nga xam ni da ngeen di jaamu sama xéewal, tey nag dama leen a bëgg a xéewalee. Dama bëgg ngeen di ma sujjootal ak di toroxlu fi sama kanam.
Xéewal gi ngay jox nit ñi jotuma ci, yow buur bi.
Kon yow danga bokk ci ñi nga xam ni nangu ñu ma sujjootal. Kon yow day yayoo nga ma rey la. Yow mii taxaw, lan moo tax sujjootaloo ma? Ndax danga am beneen boroom bu dul man?
Ibrahima ni ko sama borom mooy kiy dundal di reye.
Loolu man mën naa ko, man mën na maa dundal, mën na maa rey. Kii sax dinaa ko jéggal ngir rek nga xam ni man mën na maa dundal, mën na maa rey.
Tedd ak kawe yow rek yaa ko yeyoo, yow buur bu màgg bi.
Waaye kii moom, kii dinaa ko rey.
Waaye man lan laa def, yow tooñkat bi? Yàlla, maa ngi lay ñaan nga fayul ma fayu gu tar.
Léegi nag gis nga, dundal naa kii, rey naa kii. Kon xam nga ni man mën naa dundal, mën na maa rey.
Waaye Ibrahim daldi ne ko Yàlla mi sama borom mooy jëlee jant bii ngay gis penku di ko yóbbu soowu. Bu fekkee it yow am nga kàttanu di diir mbagg sunu borom. Daldi ni ko comme que léegi woote nga ni mën ngaa dundal, mën ngaa reyee, feeñalal sa kàttan ci soppi doxinu jant bi léegi.
Yow buur bi, lu tax mënatoo wax? Lu tax waxatoo? Ana doktoor yi?
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت.
قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Ana lan moo jot buur bi, yow médecin bi?
Xamaguma lu ko jot de.
Lan mooy xamoo lu ko jot? Xanaa lii du sa liggéey?
Am na ci mbir yoo xam ne si yombut a xam, te yow mi ingénieur nga. Asamaan si mi ngi nii taxaw te ay protéo ko, ndax yow xam nga lan moo ko téye.
Dëgg la, waaye loolu ay secret la yoo xam ni dafa bokk ci mbóoti àdduna bi.
Feebar bi dal buur bi Namruus, feebar bu kenn xamul lan la te kenn xamul lu ko sabab.
Loolu moom yéen boroom xam-xam yi yéen a koy xam, man xaw ma ci dara.
Muñ leen te ngeen ànd ak muñ te ngeen dal. Namrud bés bu jugee dooleem dina gëna yokku.
Sant nañ suñu Yàlla yi la defal ak wér, yow Namruud.
Ban Yàlla nga may wax? Man mii dong maa wéral sama bopp. Banuura, dinaa la won léegi kan mooy buur bu màgg bi Namrud, ndax xam naa sama noon te dina yomb ci man ma xeex ak moom.
Kooku kan la, yow buur bu màgg bi?
Mooy xale bu góor boobu rek, doomi Azar ji, te diirante nag man mbagg ne dafa am jeneen Yàlla ju bokkut ak man.
Ndax Ibrahima nga ci jublu, moom mi doon sàkku ci yow nga jëlee jant bi soowu yóbbu ko penku?
Man dama yéemu sax naka la doomi Azar ji nga xam te ne si baayam daa bokk ci liggéeykat yu mag yi nga xam te ne ñooy liggéey xërëm yi, ba noppi muy weddi Yàlla ji nga xam ni moom la baayam gëm. Wool leen ma Azar ci num gën a gaawee. Taarix, wax ma, xanaa du sa tur dëgg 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 mooy Taarix? Njëkk ñu lay dàkkantele Azar ci ñu mag ci église bi.
Waaw waaw, yow sama sang bi, sama tur dëgg de mooy Taarix, waaye sama tur bii di Azal turu église la. Maa ngi ko amee ci jamono ji nga xamante ni maa ngi liggéeyal sama sang ba di Namruud.
Kañ la sa doom ji Ibrahim judd, yow Taarix?
Ah, xawma sax, yow sama sang bi. Fi mu toll nii damaa jëm mag ba nga xamante ni mënatuma fàttaliku dara.
Xaaral ma fàttali la. Ndax dafa judd ci at mi ma digle woon ni ku judd ci at moomu tey góor ñu rey la?
Déedéet, déedéet, mukk. Juddul woon sax ci année boobu, te bu juddu woon ci année boobu sax maa koy indil sama bopp ngir ñu rey ko, yow sama sang bi.
Gëm naa la, yow Taarix. Léegi nag dama bëgg nga wan ma luy firndeel ni sa ngëm ci man.
Waaw, yow sama sang bi, man de sa ndigal léegi laay topp.
Ndax ànd nga ci li Ibrahima defoon ak man?
Déedéet, yow sama sang bi. Li gën a ñaaw ci loolu sax mooy dafa dem ba ci église ba mu toj suñu Yàlla yépp ba mu des benn, mooy bi ci gën a mag.
Ah, kon yàq na xërëm yépp, ba ci man sax bi ñu ma représenté da ko yàq.
Waaw, yow sama sang bi, boobu sax da koo toj.
Dinañ ko mbugal ndax mu nekk leçon ci képp koo xam ne daf may weddi.
قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون. قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين. قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Aco aco, gaaw leen ci liggéey bi, aco nabar. Képp ku yaafus ci liggéey bi, yow la ñuy njëkk a lakk balaa ñuy lakk Ibrahim.
Dama bëgg ngeen wax ma nan la Ibrahima def ba mucc ci biir sawara si. Nan lañ ko dugalee ci biir pax mi mu génn te dara jotu ko?
Mbir la moo xam ni kenn xamul nan la xewee, yow buur bi. Naka la sawara si soppeekoo ba sedd guy te lakk ko? Loolu xam-xam mënu koo leeral.
Jóge leen ci sama kanam. Yow Banuura, des fi nga leeral ma mbir mi naka la xewee. Yéen ñëpp jóge leen ci sama kanam.
Loolu de aw ma dara lu ma la ci mën a leeral wala dara lu ma la ci mën a wax, yow buur bu màgg bi.
Lan looy wax ni? Leeralal ma rek, dinaa la neexal.
Waaye man xawma ci dara, mënuma ci dara, yow buur bu màgg bi.
Léegi naka lay muccee ci Ibrahima mi?
Wala mucc ci Yàlla Ibrahim, te mooy nga topp dëgg te nga gëm Dëgg ji la yonent Yàlla bi indil jëlee ko ci boroomam.
Ban yonent bu tedd? Wala da nga gëm li muy woote?
Ndax yell na ci boroomum xel kuy xalaat gis dëgg ak karaama yi nga xam ne yonent bi feeñal na ko nga di ko weddi?
Ba ci yow Banuura da nga koo gëm. Yéen ñëpp ay workat ngeen, yéen ñëpp ay workat ngeen, waaye danaa ko jëflante ak yéen.
Ah, am nga doole lor ñu de ñun ñépp fii ci àdduna, waaye lool dey du la taxa mucc mukk ci mbugalum yawmal xiyaam.
Amul kenn koo xamante ni si man na maa mbugal man, ndax man maay buur bu màgg bu tedd bi te damay wéy di ko doon. Ku si kaay, xam naa ni nga bëggee xaalis.
Maa ngi jéggul de yow buur bi. Man maay sa mbindaan mi nga xam ni damay sax ci di la liggéeyal ba faw.
Danaa la jox lépp li nga bëgg, ba jox la lu ëpp li nga bëgg.
Digal ma yow buur bu màgg bi.
Dama bëgg nga tabaxal ma escalier yoo xam te ni si day romb niir yi dem ba ci asamaan si. Waaw kay, da nga def ko ci léegi nag ci nu mu gën a gaawee. Jërëjëf yow Kuusi, daanaka fi ne ñoo ngi ci niir bi.
Jërëjëf yow buur bu màgg bi, waaye lii première étape bi la rek, ndax tabax bi des na. Ndax ci ñaareelu étape bi danañ àgg ba weesu biddiw yi.
Fi mu ne nag mën naa ànd ak confiance ci li ma bëgg a wax. Fi mu ne mucc naa ci Ibrahima ak ñi mu àndal ñëpp, ndax maa ngi leen di tiim, ñi ngi mel ni ay xorondom ci man, mën naa leen massacrer ñoom ñëpp. Moo xew? Lan moo xew? Lii lan la?
Tabax bi moo ngi màbbu, tabax baa ngi màbbu, wala liñ tabax moo ëpp yow buur bi?
Noo def ba bu màbbu? Xoolal noo def bu màbbu.
Wala yow nga def ko bu dee yow Yàlla nga.
Naka nga mën a waxee ak man nii ci anam bii?
Dañoo nar a dee yow dof bi, noppil ngay wax nii rek.
Ah, li yéeme ci mbir mi mooy man dara jotuma, sama cër yëpp a ngeeg man, dara sikkul ci man. Lii nag firnde la ci ne man maay Yàlla ju mag ji. Oh, lii lan la? Yooyu bari yii fuñ jugee? Maa ngi gis ay yooyu bari.
Waxtu wi du waxtu doxan.
Ndax danga fàtte ne man maay buur bu màgg bi Namruud?
Ah, nduru nga ko de. Ba ci seen kàddu yi sax yéena ko ndiroole.
Man la waay, dof bi nga doon.
Saa yarul nag. Est-ce que yow dëgg-dëgg yaay buur bi Namrud?
Waaw, man la. Man la yow docteur bi.
Wan ma luy dëggal sa wax ji.
Naka la safara si soppeeku woon ba lakkul Ibrahim? Ba léegi ñun loolu mënuñ cee xam dara.
Kon yow yaay buur bi. Kon lan moo la dal?
Xanaa yëgoo li xew? Ay yoo ñoo ma song ba rey sama soldaar yeeg yépp ak mboolem ñi ma toppoon ñépp. Dafa am yoowu nekk ci sama biir yaram bi, sonal ma boobaak léegi di yuuxu di yuuxu, suba ak ngoon day yuuxu di yuuxu rek di yuuxu.
Man kay maa ngi dégg yu xoom yi waaye gisuma ko. Daa mel ni ci sa bakkan yi la jaar wala ci sa nopp yi, toog ci sa ndong li di yuuxu.
Ah, li am solo daal mooy nga génne ko ci sama bopp bi rek.
Buñ jéemee ci génnee ko rek man ngaa dee.
Waa léegi lan la ñuy def? Ndax dangaa bëgg a wax ni docteur bi mënatu ci dara.
Ah, benn solution rek moo fi am. Xanaa ñu jël ay marto dóor ko ci sa bopp bi ba yooyu dee ci biir.
Jéggal nañ la lépp loo ñu def te bëgg ñu laa lor benn yoon.
Ay waay, dimbali leen ma. Maa ngi nii mënuma nelaw ndax yuuxu yooyu ci sama bopp bi. Dañuy yuuxu rek, dañuy yuuxu rek.
Door nañ la démb ci sa bopp bi yow buur bi. Yooyu duñ dañ boobu ba léegi. Ana ñu deewaguñ ba léegi.
Ba léegi dañagut. Dimbali leen ma, dimbali leen ma, boobaak léegi ñi ngi gën a yuuxu.
Waa baax na, waa baax na, bul jooy di mel ni jigéen. Góor Yàlla kat du jooy. Dinañ la dooral ci sa bopp bi léegi.
Man gisuma martu bu ma la mën a dóoree, wër naa ba sonn.
Dalu dénk yi mën na ci dara. Kon jëlal dalu dénk yi, dalu dénk yi mën na ci dara.
Ah, leer na la Namrud, leer na la bëgg nga ma jël sama dàll yi di la ko ci dóor ngir yoo bi dañ.
Dimbali ma, dimbali ma yow sang bi.
Laa xawla wala quwwata illa billah. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla. Namrud mi nga xam ni moo yoroon doole ji, yor armée, yor lépp, amoon doole ba bëgg a dee, yilifoon ñépp. Simple yoo bu ndaw bii moo ko daaneel, yàqal ko lépp. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla.
Lan nga soxla yow Namrud?
Waa ji nga xam ne moo ma daan dóoral ci sama digg bopp bi ba léegi nangootuma dóoral.
Waaw, Ndax coono yi muy daj ci di la dooral dafa metti, moo tax mu dem bàyyi la fi.
Yow bi ba léegi dañul, ba léegi mi ngi yuuxu ci sama bopp bi. Ah, dama bëgg keneen ku ñëw dooral ma ci sama bopp bi.
Bul jooy, ndax góor Yàlla dëgg du jooy.
Loolu day dara, daa fekk rek bu ab yoo nekku ci seen bopp yi di ci yuuxu.
Dalal, dalal.
Dama bëgg ay marto yoo xam te ni weñ lañ koy defaree, moom lañ koy liggéeyee.
Aca bismillah, jëlal yooyu nga xam ne dafa am kàttan.
Kañ la mbugal mi di jeex yow Banuura? Kañ?
Waaye Namrud nguuram googu nga xam ni diire na 400 at muy at ci di tooñ ak di jaay doole ak di woote ak Yàlla. Waaye 400 at yu toll noonu la ko sunu borom boole ak yooyu ñu di ko mbugal. Waaye nga xam ni am na ay occasion yu bare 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 ngir tuub, ndax daje bi mu daje woon ak Seydina Ibrahim ci la xamee ni lii koy Seydina Ibrahim wax mooy dëgg, waaye mu ànd ak rëy. Waaye mu gis tamit kéemtaan yi Seydina Ibrahim andi ci ba mu ko dugalee ca sawara sa mu génn, waaye mu continuer ànd ak rëy rek. Waaye bi nga xamee ni it tabaxlu na esel boobu, waaye bi ko sunu borom màbbalee ba muccal ko ca ba dara jotu ko, bi mu gisee loolu itam teewul dafa ànd ak rëy rek ak continuer ci di tooñ ak di woote ni moom Yàlla. Waaye sunu borom mbugal ko mbugal mu tar lool.
Gelongal TV. Gelongal TV.